Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci faram fàcce yi leen di faram fàcce ponk yi nga xamante ni ñoo gën a fës ci diggu bëccëg bi. Tey nag ñu andi leen ay leeral ca la nga xamante ni jamono yëpp ñoo ko doon waxtaanee te mu xew ci diwaanu Vélingara, ci dëkk bu ñu naan Temento, ñeel nag faatub benn opérateur économique bu nga xamante ni daal dañ koo faat suul ko ci ab kër. Te ki ñu jàpp rek moo ko def moo di daal ab infirmier chef de poste bi nga xamante ni moo nekk ci gox boobee ne. Mbokk yi, fi lépp doore rek moo di moom mi nga xamante ni moo di Moussa Ndiaye, di ab opérateur économique, dafa nekkoon ku nga xamante ni yenn saay dafa doon xool dëkk dëkkaat yooyu di fa investir li jëm ci kopparam ngir jënd ay marchandises di ko yóbbaat Podor. Ci noonu nag la ko Yàlla xamale ak benn infirmier chef de poste bu ñuy wooyee BN, mën nañ ko dàkkantelee noonu ba ñu tudd turam. Kooku nag ñoom ñaar mbirum xaalis demoon ba boole leen ba nga xamante ni yenn saay sax moom mi nga xamante ni moo faatu tey bu nekkoon dëkkam sax mën na ko yóbbante directement xaalis bi ngir kooku itam nag mën koo wutal la nga xamante ni moom moo di marchandise lu jëm ci ndaamaraas ak yooyu. Ci loolu nag ni leen Yàlla boole, moom nee nañu ka nga xamante ni daal moom moo di Moussa Ndiaye mi faatu tey ji amoon benn transaction bu nga xamante ni jaarale na ko ci benn jumtukaay bu nga xamante ni dañ koy yóbbantee xaalis. Ci la ko yónnee xaalis nag ngir mu wutal ko 8 tonnes yu nga xamante ni daal daf ko jëndal ci mbirum ndaamaraas. Ci loolu nag loolu nekkoon lu nga xamante ni nag mett na leen en rapport ñoom ñaar. Waaye ba tey itam nag li enquête bi wane moo di 20 millions ci suñ koppar jot na dox ñoom ñaar ci seen diggante. Xam nga boo nekkee commerçant yenn saa yi nga def benn itam nag commande bi, li war moo di da ngay am maanaam dafay am benn suivi bu nga xamante ni dafay am ci yow mi nga xamante ni tey jii kat yaay maanaam commerçant bi, waaye tamit ak sa fournisseur. Peut-être nag relation bu parfait bi nga xamante ne nag amoon na seen diggante moo tax mu am courage jox ko xaalis boobu. Malheureusement nag ci la lépp daal di am, ndax on a constaté que daal moom mi nga xamante ni moo di commerçant bi wala opérateur économique bi mu toogee un certain moment li mu ci bëggoon am xolam seddu ci nag, waral nag mu daal di jóge ci dëkkam Podor ngir dem regagner fa nga xamante ni moom moo di Temento, muy fa nga xamante ni fa la commerçant fa la ICP bi nekk, moom sax mi nga xamante ni jamono bi moo ko faat ngir gëstu xaalisam. Bi mu demee nag moom commerçant bi daal nee nañu bis boobu lañ ko koy teg bët, ndax le 17 mai bi weesu moom mi nga xamante ni moom moo di waa jii di Moussa Ndiaye nee nañ sax am na ñaar ci ay nit yu nga xamante ni ñoo ko gunge woon ci kër ka nga xamante ni moo di BN di infirmier chef de poste tax bu nga xamante ni jamono bi mu ngi ci ay loxo yoon te ñu jàpp ne kooku moo ko faat. Mbokk yi, ba tey rek ci xibaar nag moom mi nga xamante ni moo di M Ndiaye bi mu ñëwee ngir laaj xaalisam nag fa la tournure daal di amee, ndax xam nga jox ma joxuma la dem nag ba andi la nga xamante ni moom moo di ay jàppante ba faat bakkan daal di ci am. Jot nañ itam ci xibaar ni sax ñaar ñi nga xamante ni ñoo ko toppoon moom mi di Moussa Ndiaye di ay ouvrier am dëggal nañ ni que moom Moussa Ndiaye le 17 mai lañ ko koy teg bët, ndax boobu la dem kër infirmier chef de poste bi di laaj xaalisam. Peut-être nag ci la jàppante daal di am, waa ji jàpp ko tëj ko ci biir kër gi. De un daf ko torturer, de deux daal di koy gaañ, de trois mu daal di koy faat. Bu yemoon ci faat boobu sax mu baax, waaye daf ko war a pare maanaam daal di koy suul fa nga xamante ni moo di ci këram moom ICP bi. Kon nag loolu toog nañu daanaka rek 15 fan yoo xamante ni ñu ngi ko doon wër moom Moussa Ndiaye, kenn gisu ko. Ay mbokkam malgré ñu ngi doon woote la nga xamante ni daal moom moo jëm ci téléphone am daan na sonné, mais kenn xamul exactement ana fan lañ koy localiser. De ce fait nag noonu la élément wu brigade gendarmerie bu bërëb boobu nag daal di ibbi ab l'enquête, dem sax ba identifier daal la nga xamante ni moo daal portable am ci zone boobee nga xamante ni fa la ICP bi daal di dëkk. Noonu nag la ña nga xamante ni daal ñoo di enquêteurs yi daal def seen investigation, daal di jàpp ka nga xamante ni nag moo di BN, moom nga xamante ni sax moom moo di infirmier chef de poste bi ñu jàpp ni kat crime bi moo ko def. C'est par la suite ñu daal di koy enquêter ba xam ni kat ñoom ñaar daal ñoo mujjoo déggante. Ñu andi ko ci këram moom ICP bi.
Ñu laaj ko ba moo itam daal avoué ni que moo daal di faat opérateur économique bii di Moussa Ndiaye. Daf ko faat ba pare suul ko ci kër gi. Waaye ci jamono bu nga xamante ni daal ñoom ñii di takk der yi ñëwoon nañu daal nemmeeku nañu ko kat mbir mi dafa doy waar, ndax moom mi nga xamante ni moo faatu ba ngi suul ko ci kër gi ci ab benn kàmb. Neen daal la nga xamante ni daal moo di néewam demoon na sax ba am décomposition bu avancé, maanaam néew bi demoon na sax ba commencé woon yàqu tellement que ka nga xamante ni moo ko faat dafa bëggoon coiffer lii di crime bi. C'est ainsi nag bi ñu woowee élément wu sapeur pompier ñëw daal di koy déterrer, waaye yóbbu ko ca morgue bu l'hôpital bi leen gën a jege ngir nag itam nag daal di procéder ci li jëm ci itam nag mbirum autopsie, ndax il fallait ñu xam ni que moom ci ban jumtukaay lañ ko daal di faatee. Il fallait que nag ñu xam dëgg-dëgg lan moo waral la nga xamante ni moom moo di seen jàppante ba faat bakkan daal di ci am. Ci noonu nag mbokk yi, ci xibaar yi nga xamante ni nag itam jéem nañ koo am, la ñu xam ne kat effectivement amoon na benn koppar boo xamante ni doxoon na ci ñoom ñaar, ndax seede yi li ñu firnde moo di rek moom Moussa Ndiaye di ab opérateur économique, liggéeyam daal moo nekkoon ñëw di jënd waaye ak a jaaywaat ci biir réew mi, rawatina nag ci dëkk ba nga xamante ni fa la jóge moo di Podor. Loolu nag tax ñu daal di koy jàpp moom BN di ICP bi. Waaye sax ci loolu mbokk yi xaw tut musiba daal ci am, ndax ba nga xamante ni askan wi yëg nañu loolu, dañoo fexe daal ba daal di itam nag jublu ci itam nag bëgg a jàpp sax ka nga xamante ni moo def loolu ngir daal di koy faat, ndax liñ jàpp rek moo di daal faat bakkan moom ku ko def ñoom ñoo ko war a fajal seen bopp. Donte nag xam nañu taxawaay bi nga xamante ni moom ICP bi amoon na ko ci biir Témento ak li ko wër. Noonu la ko gendarmerie daal di jëlee placé ko en garde à vue ba itam démb ci altine ji mbokk yi lañ ko daal di yóbbu fële nga xamante ni moom moo di bi nga xamante ni moo nekk ci région bi. Ci noonu nag biñ ko yóbbee ci kanam procureur, procureur tamit nag daal nay itam nag njort ni daal moom mi nga xamante ni moo di BN di infirmier chef de poste moom moo daal di amal la nga xamante ni moom moo di faat bakkan boobu. Waaye daal jot nañu itam dem sax ba am ci ay xibaar ni daal mbirum koppar moom moo leen boole woon. Kon donc sukkandiku itam daal ca la nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam ni ñu itam détaillé li jëm ci disparition am, ndaxte le 17 mai lañ ko koy teg bët. Kon 15 fan moom mi nga xamante ni moo di Moussa Ndiaye faatu na ci, ñu daal di koy faat daal di koy itam nag suul te kenn yëgul. Loolu nag daal moo war a daal procureur jàpp ni kat loolee ab délit bu doy waar la. Te sax itam nag laata boobu procureur moo joxe woon diggal ngir ñu sulli ko ngir mën ko yóbbu ngir daal ñu mën a amal la nga xamante ni rek moom moo jëm ci mbirum autopsie bi. Mbokk yi, donte nag autopsie bi génnagul, njort nañu nag moom mi nga xamante ni moom moo di BN di ICP bi, maanaam infirmier chef de poste, li koy xaar nar naa doy waar, ndax moom charge yi nga xamante ni jamono bi procureur teg na ko ci loxoom bokk na ci maanaam torturer doomu aadama di ko bundu xatal. Ñaareelu mbir bi moo di faat bakkanam, waaye tamit suul ko te amoo ci ndigal, ndax nag yoon dafa tere ñu jël nit bu faatu denc ko te amuñu benn yoon ay kayit yu nga xamante ni tey jii kat dafay firnde ne que kii anam bi mu faatoo kenn takkeewu ci, kenn laalewu ci, ndax sax buñ demee yenn saay ci bërëbu fajukaay bu fa nit faatoo maar détail yi, il faut que ñu ne kat dañuy xaar ba lijjanti papier yëpp nag ñu sol koo mën a jébbal boromam. Kon nag mbokk yi daal ci tënk rek moo di la nga xamante ni moo xew ca diwaanu Vélingara, rawatina sax ci Témento. Moom ICP bi daal njort nañu ko kat ñàkk na liggéeyam ba faaw, ndax faat bakkanu doomu aadama bi nga xamante ni tey jii kat toppee nañ ko ko. Waaye tamit nag mbokk yi daal di nag détourné xaalis jàmbur, ndax amaana 20 million moo ko boole woon ak ki nga xamante ni moom moo di Moussa Ndiaye. Peut-être nag kooku amoon ci moom confiance moo taxoon tey jii daal di yëkkati la nga xamante ni rek moom moo di alalam jox ko ko. Loolu nag moo taxoon moom itam moo am confiance toog nag gisatul la nga xamante ni moo di benn information bu ko doy par rapport ak xaalis bi nag, waral mu ñëwoon fële nga xamante ni moo di ca Témento ngir topp kopparam, waaye tamit ngir mën a yóbbu marchandise am. Malheureusement nag ci seen face à face ñoom ñaar daal jàppante am ci ba faat bakkan daal di ci am mbokk yi. Kon daal jàppale ni kat fii la enquête bi toll, lépp lu ci bees itam incha allah.
Seen site bi di Thiès Info dina leen ko toppal, faram fàcce ci leeral ba ngeen xam yéen itam ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey faram fàcce digg bëccëg bi. Am mbégte, kontaante, di leen jox rendez-vous suba jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.